Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Borom bi nee na summa innakum, bu li lépp jàllee nag, baada dalika la mayituun, faatu ngeen di def. Summa innakum, bu lu lépp jàllee, bu ngeen faatoo ba àggal, yawmal qiyaamati tubaasuun, ñu dekki leen. Ku gëm marxala bu njëkk bii de, war ngaa gëm bu ñaareel. Bu ñaareel bi sax gëm nañ ko ndax ñu ngi koy gis, waaye bu ñetteel bi daal la am jafe-jafe. Waaw, muy dekki gi ñu nar a dekkil. Bay boo nga gëm ko, mu wóor la wóorul Yàlla ne nii la Yàlla binde, nii nii ngay dund nii, mu nar laa rayaat nga dee nii, sa bokk yi xam ne da ngaa dee ba tax ñu génne la kër ga, suul la, sa bagage ñu jox ko ñeneen ñu donn ko, sa kër ga ñu jox ko nit ñi. Bu njëpp doon da ngaa dee, dee nga ne dañ séddu sa bagage yi. Ah, caaxaan féetewul kaw. Nit ku dee ñu suul ko, ña ko suul xam ne dee na, ñu ñëw miraas ko lépp ba noppi na mi fi lu fi nekke. Loolu mooy lan? Ah, bagaasam yi xam nga ne maanaam bu fekkoon ne mi ngi fi, mi ngi dund koy, kenn du doon ay bagaasam. Ah, kuy doon bagaasam, kenn daa ñemee doon bagaasam kuy dund. Ah, yow nga rob ko, xam bàmmeel ba fa mu nekk yëpp ba noppi naan fi mu toll nii ni ngi gis nii bi, maanaam ñoom ñu ngi fi ba léegi. Nekkuñu fi, kenn rek fi nekk muy sunu borom Yàlla. Billahi alladi la ilaha gayruhu. Waaw, képp képp. Yonent Yàlla Muhammad sax nekku fi, sallallahu alayhi wa sallam. Ma nga fa sunu borom Yàlla di dund xéewal goo xam ne moo gën fuufu addina la ci biir. Bëggut a jaaraat addina sax far benn yoon. Amul kenn ku baax ku bëgg a jaaraat addina, ndax addina dafa xasaw, addina dafa taq, addina dafa bari coona. Fee nag coono yëpp jeex na tak tak tak. Yaa nga dend ak yaa nga sa xéewal gi sax ku ñot ñoti ba dem fa sëñ bi gis kilim yaag essence nga da nga ñëwaat ci ñaay bi sëñ bi. Ah, ana bàyyi leen jaxaan yi waay. Summa innakum ba'da dhalika la mayituun, summa innakum yawma alqiyamati tubaasuun. Waaw, lii daa leer sëñ bi, daa leer. Te Yàlla feneen daa wax lu gën a leer sax, mooy nit ki boo xasee dee ba du ñëwaat, du mën a ñëwaat àddina, ndax diggam ak àllaaxira barsax moo fi jaar. Wa min waraihim barsaxun ilaa ba keroog bis penc ci taxaw, Yàlla ne barsax moo fi jaar. Ku la gisaat ci gént la la gis. Jinne yi nag mën nañ la am yu ñuy def, mooy indilaat la jëmmi ka faatu woon. Dañ koy def, jinne yi dañ koy def. Buñ bëggee réeral doomu aadama léeg-léeg ñu def ko. Jekki-jekki rek nga toog ci néeg rek, am ku la ñëwal koo xam ne day mel ne kawoon la fekk dégg nga boo ne a'udhu billahi mu dem de. Maa la watal ci suñu borom Yàlla. Waaw, am na yu ma ci xam yoo xam ne si mënu ma ko wax ci jotaay sax. Yii nii may wax nii, am na ñu bari ñoo xam ne ñu yooyu loon réeral. Léeg-léeg jinne gis kilifa gu ñuy rob, jinne yi bëgg a réeral nit ñi daal di def jëmm jooja noona ànd ci biir rob ba, am ñu leen di gis ci biir rob bi, jàpp ne ñii faatuwuñ, fekk génn nañ àddina, waaye ñii ñoo leen bëgg a sànk, ñoo leen bëgg a sànk. Léeg-léeg nga toog fi barab wala nga ñëw ci barab di concentré wu, du teewlu màgg ku dul Yàlla, far jinne xam ne yow mi yaa ngi teewlu ku dul Yàlla, mu far feeñoo la ci jëmm jooja, nga jàkkaarloo ak moom, jafe ne kii génn àddina, fekk génn àddina bu yàgg yàgg. Li lépp mi ngi am. Borom bi nee na wa laqad adalla minkum jibilan kathira. Borom bi nee na jinne yi réeral nga ñu bëri ci doomu aadama yi. Yaa ma'sharal jinni qad istaksartum minal ins, yi ngeen sànk kenn xamul nu mu toll. Jinne yi ne ah, rabbana istamta'a ba'duna ba'dan. Daa am lu def nu def ko rek, daa am doon ñu sànq fii ci kenn ko xam nu mu toll. Damay bañ a am yu may tudd, waaye yu ma leer la yoo xam ne xamee naa ko na mu doone, xamee naa ko na mu doone. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim nu jàngal mooy li wér. Nit ku xas génn àddina du ñëwaat àddina. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax Jaabir, Jaabir la ko wax. Kan moo nekkoon baayam? Mooy Abdullah ibnu Haram. Fu mu faatoo Uhud, moo ne ko yow de Yàlla may na sa baay loo xam ne musu koo may kenn, mooy daa waxanteeg moom kifaaxan. Yàlla wax ak moom te jaaralewul kenn digganteem ak moom, ne ko loo gën a bëgg? Mu ne ko delluwaat àddina ñu rayaat ma fi sabilillah. Mu ne ko loola damaa dogal ne mënta amaat. Hadis bu wér péng la loolu. Yàlla moo ne ko dogal naa ne loolu mënta amaat. Kon nit ku génn àddina ak lum baax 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 baax, ñàkk ñëwaat àddina loola ci boppam sa xel sax, ndax yow xam nga ne nit ku génn àddina te robaguñ ko sax, boo amoon ay soxla yoo koy wax doo ko wax. Lan moo tax, lan mooy ndey nga bàyyi bañ rob ko ba àggal nga ne ba léegi mi ngi fi, ba léegi mi ngi fi? Bu fi nekkee wan nu ko ak mooy Yàlla yi fi am itam, lu tee mu dindi ko, lu tee muy digle lu baax di tere lu bon? Xanaa da nga ne kon mbooleem lu ñuy def ci ginnaawam loo xam ne safaan la, lépp mu koy gis rek ñëwu dara rek. Loolu tuumaal doomu aadama la rek, ak réyal nit ba nga xam ne ngaa jàpp ne du faatu. Kenn du faatu. Wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamuut. Alxayyul qayyum mooy ki fii des, mooy suñu borom Yàlla. Ku dul moom dogal na ci ak faatu, ba ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma innakum ba'da dhalika la mayitun. Ni mu ko waxee fii noonu la ko innaka mayitun la ko wax. Innaka yow Muhammad mayitun, da ngay faatu. Saxaaba yii la yi fi nekk sa ginnaaw itam ak yéefar yépp, wa innahum mayituun, ñëpp ay faatu. Maatal mu daawi wal mu daawaa walladi jalaba dawaa. Faatu lu ci nekk, faatu di mbindeef.
Ni ma doone mbindeef la doone mbindeef, man du ma faatu ci.